Auzu billahi mina sheytaani rajimi. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Tawir lana xumrana, sahil lana badana wa xablana rusda wa tawfiq yàllaaw. Mbokki téléspectateur Zik Pro Média, tey ji la ñëw fi nga xam si moo di si Parcelle unité 11, fekk fi ndawi Serigne Touba yi nga xam ne bëggunu, soppunu, xamuñu ku du Serigne Touba. Waaye weer wi nag, saa yoon si duggee nag, xel yëpp dañuy daal dem si Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, muy weeru safar. Ba tax na ñoom ñëpp danoo booloo, bokk ndey bokk baay, taxawal fii ab kuréel bu am solo, ñu tuddee ko ndawi Serigne Touba nag, fas yéene liggéey Serigne Touba. Ba tax na tey jii ñu woote fi safar gu mag a mag a mag a mag mag, fas yéene berndeel julliti Yàlla sunu borom mi. Bi nu xëyee ci suba nag, amal nañ fi njàngum alxuraanu karim, waxi Yàlla sunu borom. Bi nemee ba bëccëg nag, wax dëgg Yàlla, amal nañ fi ay bernde yu taw féexe, macha Allah. Waaye nag guddi gi, wax dëgg Yàlla, danañ fi amal am njàngum xasida, sikur la mbindum gaa yu baax wala wolofal. Ba tax na waa Zik Pro Média ni daanaka ni dara du leen si ump, incha Allah rabbi dinañ fi ñëw kufriral leen lépp ndeysaan. Kon ñu ngi nii di waajal doorte bis bi, muy njàng mi ak yu mel noonu. Kon waa daayira bi, xam naa si kanam tudd danañ génn si ginnaaw bu ndeeree ba pare, daal di amal njàng mi, ndax ku ne xam na ni bernde ak njàng mi, waaye murit ku ko dégg xam ni léppam xasida la, waaye sikuru la. Kon bu ko defee daal, ngeen bàyyi xel Zik Pro Média bu baax a baax xel, te xam ni tey jii lépp lu fi ruuse rek, incha Allah rabbi, danañ leen ko indil, ndax ndaw yi daal ay ndaw yi Serigne Touba lan, waaye ñu bëgg Serigne Touba lan. Kon bu ko defee da ngeen ñuy topp rek, ñu daal di ànd ak sun jinne caméraman bi nga xam macha Allah lu mu cadré wu rek, jàppal ni loolu baaxul. Kon dañuy daal di wéy, daal dugg si mbooloo mi, daal fii laaj ay question ba xam lan moo waral liggéey bi. Ndax waa jërë ngeen jëf, mbokki téléspectateur Zik Pro Média, mel ni tey ji ñëwaat nañ fi nga xam moo di si Parcelle unité 11, taxaw jënn jëwrin muy jëwrin Omar, ndeysaan, bokk si ñi nga xam ñoo organisé bis bi. Mu mel ni bis bi suba ba léegi nee na ñu ngi fi jàng alxuraan, def fi ay bernde yoo xam macha Allah, te ku ni bis moom xam ne organisé moo ko yor. Kon sëñ Omar, mu mel ni yow si organisation yi nga bokk, ñu ngi lay laaj ba xam bi ngeen xëyee lan ak lan ngeen fi amal.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, ñu baax ñi, na ngeen def? Waaw, ñu leen nuyu di leen siyaar. Wax dëgg Yàlla, lii dafa nekk benn association bi nga xam ne ay jeunes yu dëkk Parcelles ñoo ko organisé. Ça fait maintenant cinq reprises ñi nga xamante ne ñu ngi jéem di góorgóorlu di màggal bisu Sëñ Tuubaa bi, di waajal ay safar, di safar. Wax dëgg Yàlla, commencé ci benn ba tey ñu ngi ci juróom. Waaw, mbooloo bokk doomu Parcelles jóg taxaw ne dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Moo waral wax dëgg Yàlla ñu xëy ci suba, xale yi ndaw yi ñëw wàccee fi, jàng fi ay xasaayat, ñu wàccee fii kaamil. Wax dëgg Yàlla, ñu def fi bernde, jox ko jaam yi. Wax dëgg Yàlla, di bëgg rek jaam yi bëgg. Dëgg Yàlla, ba toll nañ ci fii, ñu ngi fas yéene waajal cant ju yaatu, ndax doomu sëñ Abdou Karim mooy ñëw, wax dëgg Yàlla, teewe cant gi, muy sëñ Galas Mbacke. Wax dëgg Yàlla, loolu doon suñu fierté, doon ko ñaan Yàlla, un rêve qui se réalise. Fu mu toll nii, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ lool te mbir mi jeexagul.
Ah, jërëjëf Serigne Omar si kàddu yu am solo yooyu, macha Allah. Waaye ñu bëgg a xam tamit bés bi, yéen neen ko def comme lu mel ni daayira, nga xam ni chaque bés da ngeen di daje di def ay xew, wala da ngeen nekk ba weer yu teru rek, kenn ku ne loo am rek ngeen dajale ko, ngeen def ko, ndax 5 at moom yaakaar naa du benn fan.
Waaw, loolu dëgg la, 5 at du benn fan. Wax dëgg Yàlla, ay jeunes ñoo toogoon, yaa ngi dégg, toog manko ne dañuy bokk yëkkati seen gox. Wax dëgg Yàlla, toog moom yëkkati seen gox a taxoon a jóg. Yàlla di dogal ñuy dajale suñuy benn ak suñuy ñaar ba ñuy am kàttanu mën lii tey. Dëgg Yàlla, bu lii réussir tey, du ñun sax, dañ ne mbooloo mi la. Kon waa Parcelles la jóg, wax dëgg Yàlla, liggéeyal seen gox ba mu yegg si fii tey. Waaw, kontaan nañu loolu. Wax dëgg Yàlla, lii doon suñu fekte, suñu mbégte. Del nañ suñuy dërëm, lu ñu am dañ ko doon del di dajale. Waaw, wax dëgg Yàlla, nuñ ko mënee, bu ñu xëyee benn soxnaay xëy rek, wax dëgg Yàlla, ne sasoo bi, yaa ngi dégg, jaam yi génnee lu ñu am def. Wax dëgg Yàlla, ba tey ji daal mu mel nii. Waaye bañ demee ba biir jot tamit, ku nekk li nga am yéene génnee nga ko, muy sa denc nga am koo yéene ngir bisu Sëñ Tuubaa bi, génne nga ko def, boole kook lu ñu amoon.
Ah, jërëjëf Serigne Omar. Mu mel ni kenn la si woon ñi nga xam ñoo organisé bis bi, taxaw woon ko muy taxawin bu am solo. Kon bu ko defee dañuy daal di xuus rek, daal dem si mbooloo mi, ndax mel na ni daal tey jii bis bi dana ala dawme torop torop torop, ndax ay ndaw lan yoo xam macha Allah, ku gis seen laxasaay rek mën a xam ne ñii ñu bëgg Serigne Touba lan. Kon daal Serigne Omar, jërëjëf. Bu ko defee sama jinne caméraman bi daf may topp, bu ko defee ñu dugg ci mbooloo mi bu baax a baax. Jërëjëf, waaw, jërëjëf. Comme niñ leen ko faral di waxee rek saa su nekk, nee naa leen su ngeen dawul man du ma daw, te Olof Njaay nee na bu yoon jeexul wax sil du mës a jeex. Kon ndeysaan ñëwaat nañ fii si waañi, fekk fi Baye Fall bi Ndiouga 2 ko ne xàmmee na ko, ndax ndeysaan champion la, mbër mu mag la. Tey moo géré wàllum café gi. Ñëw nañ fekk ko fi nga xam fi la ni sege café Touba gi, ndax ku ni ndaje murit ni café Touba daf si daal di baax, mooy sërite bi nu Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul indil ba mu jógee sa tukki ba. Kon buñ fekkee Ndiouga 2 mu géré café Touba gi, Kon ñun dañuy am kontaan ak mbégte daal di koy mën a laaj ci bis bi, ndax mel na ni moom macha Allah saf na si sàpp. Kon Ndiouga 2, ñu ngi lay nuyu de ziar, di la wax ban yëg-yëg nga am ci bis bi.
Waaye yëg-yëg bi de bàyyi, xam nga, avant tout du nuyu waa koñ bi yëpp, di nuyu suñu mbokku koñ bi, dëkkandoo yi, xam nga, gis nañ seen taxawaay, maire yi ak gaa yëpp, waa koñ bi yëpp sonn nañ ci. Chaque at dañ ciy taxaw nii. Ñu ngi leen di ñaanal luñ si mën ren ñu mën ko déwén. Boobu laay njëkk a nuyoowee, ndaxte ñun kase mënuñu dara. Ñu ngi sant waa koñ bi yëpp ak ñu si jàpp ñëpp. Lay tout tànk kase nañ di jéem rek, loolu laay nuyoo ko waa.
Jërëjëf Ndiouga 2, ndeysaan champion bu mag, ñu fekk la fii si café gi nga gérer ko ba mu baax. Ndax café gi macha Allah, yow yaa ko defaral sa bopp wala da nga dem jëndi PC wala qu'est-ce qu'il y a? Café gi tamit bëgg na noo xam nan nga koy segee tamit, bëgg nañ ko xam dëgg-dëgg, ndax macha Allah ni ñu ko gisee xam naa ne moom àgg na Touba Mbacke.
Way dëggit kay, dëggit. Instant mooy loolu, instant gisoo ni ñu ngi baxal ndox mi nii di waajal seeg ko nag. Café gi moom gars yi diwaan nañ ko jëndee marché si daara ji, ñoo ñu koy jox. Café Touba brut la ñuy defar bu am jar. Waaw, boo ko naanee dëgg da ngay xam ne tat café dëgg ngay naan. Waaw, te buñ ko seggee fii ba jox ko mbokku taalibe yi fii nii, gars yi dañuy gën a jàpp si kanam ngay comprendre sax, waaw.
Jërëjëf Ndiouga 2, ñu bëgg a xam tamit maanaam ban yëg-yëg nga am si bis bi ak ban tolluwaay, ndax dégg naa ñu ni ba ngeen ko dalee defalee mat na 5 at si ren, te yaakaar naa fekkee nga lépp. Kon ñu bëgg a xam ba ngeen koy door fan la la fekkoon ak jamono ji ban yëg-yëg nga ci am.
Dëgg way, yàgg na, boobu ay tout tànk lañu woon. Comme ni ma la ko waxee rek, mag yi ñoo ñu gunge rek, mag yi ñoo ñu gunge rek, lépp mag yi la quoi. Ñun mënuñu dara, waaw, amuñu dara, mais yor nañ suñu doole ak suñu kàttan. Ba mag yi suñu yoree seen poos, ñu suñu doole lañ leen fayee quoi. Ndax am ñoo xamante ne ñoom mënuñu lool noonu. Yàlla du la may lépp, Yàlla du la may koom-koom, may la doole. Amana Yàlla moo leen may lool noonu nag, wërsëgal leen lool noonu, ñuy taxawu si côté boobu noonu. Jooy ñu dara nag, namuñu dara. Day metti trop, mais xam nga ñoom suñ tourné gis leen rek dañ ciy jàpp ba lépp day baax, day ala dawme. Chaque at day gën a gën a gën a màgg. Bilaa walaay, waaw.
Jërëjëf Ndiouga 2. Kon ndeysaan mel ni moom moo seere woon wàllum café Touba gi, macha Allah, amaleen ko amaleen wu am solo, ndax boo déggee ni mu waxee rek xam ni kii macha Allah yëg-yëg lay waxee, waaye ngëm-ngëm lay waxee, waaye tolluwaay lay waxee, ndax mbir mi moom noonu la rek. Serigne Touba moom géej la rek, ndeysaan foo sa toll rek jàppal ni fa ngay tooyee tamit foofu lay toll si yow. Kon bu ko defee dañuy xuus daal di duggaat ci mboolem bu baax a baax a baax, daal di demaat jëliwaat yeneen information, ndax nee naa leen Zik Pro Média fi la lépp di leere, lépp loo xamante ni bëgg nga. Zik Pro Média mu mel ni ba tey ji ñu ngi nii si parcelle unité 11, toog ak ay jëwriñi daayira. Mu mel ni jëwriñ Ibrahima lan toogal ak Serigne Moustapha ak jëwriñ yenn yoo xam ne ñu ngi bokk si daayira bi Touba Tawfekh bu unité 13. Mu mel ni Serigne Moustapha, Serigne Ibrahima, mu mel ni kuréel bi yaa ko jiite, nekk ndaw macha Allah, waaye ku la gis tamit xam ni macha Allah Serigne Touba Khadim Rasoul am na lu mu def si yow. Ba tax na ñu lay laaj ba xam kuréel bi naka nga ko jiite ak ban at la kuréel bi sosu.
Waaw, balaa ñuy tàmbale waxtaan bi ma nuyoo ba pare. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Dañ moo ko jullit, maa leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay nag. Waaw, kuréel bi moom tàmbali na bu yàgg kay. Waaw, na man jàpp ma date, wante yàgg na trop. Waaw, la moo.
Waaw, jërëjëf Serigne Ibrahima. Mu mel ni nee na tàmbali na bu yàgg, jàpp at bi, waaye koo gis xam ne ndeysaan macha Allah tout tànk la. Ñu bëgg a xam yaa jiite kuréel bi, yaag say ay morom, ndaka nga leen mën a jiitee? Ñoom ay tout tànk lan comme yow, nga jiite leen, loolu maanaam loolu lan moo ko def?
Waaw, loolu suñu jëwriñ daayira moo ma ko def. Waaw, moom moo ñuy jàngal tamit nag. Waaw, moo ma xamal ne maanaam mënu ma ko wax daal, nu ma ko mën a waxee daal, loolu laa xamul. Ak suñu jëwriñ daayira moom moo ma jàngal lu bari tamit. Waaw, xasida, xam-xam, alxuraan, lépp, waaw.
Jërëjëf Serigne Ibrahima, macha Allah, xam naa ndeysaan yéeme na, waaye ñu bëgg a xam alxuraan ji da nga koo wàcc wala wàcce ko alxuraan tamit, bëgg nañ ci am lu nu leer.
Waaw, daara vacances moom daa organisé ay daara vacances. Waaw, daara vacances bee passé laa wàcc, wante daara vacances ren bi moom damay toppaat rek. Waaw, damay toppaat rek, waaw.
Aha, jërëjëf. Kon nee na moom wàcc na, day toppaat, macha Allah. Kon yàlla na la Serigne Touba defal jàmm.
Te lafal la cat. Mu mel ni ñi ngi toog ak Serigne Moustapha ndeysaan. Moom boo gisee ndeysaan sama xel day daal dem sama rakk ja ndeysaan. Kon bu ko defee dañ lay jaar di jox, mel na ni moom moo jiite wàllum daaj beeg yooyu. Kon bu ko defee danga ñuy yëkkatil ay yenn si ay bayit yi xasida rek, bu ko defee ñu kon suñu laaj ak yow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit, mbokk taalibe, ñu ngi leen, mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Man maay jiite, man maay daajkatu kuréel Touba Tawfekh ak sama suñ jëwriñ Moustapha Diop man la jox pour may daaj, maag kii ma toogal suñ Pamor. Léegi kii toog Ibrahima Ndiaye moo yor wàllum, moo yor njiitu kuréel bi. Léegi salaamaaleykum.
Waa jërëjëf Serigne Moustapha ndeysaan. Boo leen dégg rek xam ne ay ndaw la ndeysaan, waaye Serigne Touba moo leen tàggatal boppam, ndax boo leen gisee rek sa xol day daal di sedd, ndax ay ndaw lan yoo xam ne macha Allah. Kon bu ko defee damay bëgg nga yëkkatil ma ñaari bayit rek ma xool seenum njàng, ndax namm naa ko te xam naa ni daal macha Allah.
Man zanna ghayra llahi yughni aw yadur fa zaaka fi daari zu kaddin. Man zanna ghayra llahi yughni aw yadur fa zaaka daari zu kaddin wa nur. Adur wa nafu minal mani laysa bidani wa sudani.
Ayca jërëjëf. Ayca waaw, jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah, am na solo, daaj boobu am na solo la. Ñu bëggoon a xam ba xam wàcc nga alxuraan wala wàccagu leen alxuraan.
Waaw, moom wàcc naa alxuraan ci daaw 2020, mais maa ngi toppaat.
Waa jërëjëf. Kon mbokki téléspectateurs yi, mu mel ni ñu ngi toog nag waa daayira Touba Tawfekh bu unité 13 ndeysaan, ñu amal fi leeral yu am solo yooyu, ndax boo leen gisee rek xam ni ay ndaw lan te heure bi war na leen fekk ci leneen, waaye Serigne Touba da leen a tànnal boppam. Ah, ba tax na macha Allah, gis nga leen ay xasida leen di dund, ndax boo leen xoolee ñoom ñi ku si nekk wàcc na alxuraan, kii wàcc na, kii wàcc na, kii tu wàcc na bay toppaat. Kon alhamdulilah la di wax, di wax di jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Kon bu ko def dañuy xuusaat si mbooloom bu baax rek, gën a laaj bis bi, maanaam lan mooy sabab bi ak lan mooy tolluwaay bi daal. Ayca mbokki téléspectateur Zik Pro Média, ndeysaan bu ngeen nu gisee nag ñu toog ak ko yanj ki macha Allah, soxna Ndey, bokk si ñi nga xam si njiiti kuréel bi leen bokk, bokk si porte parole. Xam naa tey lépp loo xam ne lëndëmoon na rek wala lu musul leer rek dana ko leeral. Kon dañuy def sunum nuyoo ak moom, bu ko defee ñu daal di wéyal suñuy question si moom. Kon soxna Ndey, dañ lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Bi Zik Pro Média ñëwee fii tey jii fas yéene seq yéen ay laaj si bés bu tedd bu mag bi nga xam ne yéen a ngi ko taxawal, ñu bëgg a xam kañ ngeen ko taxawal ak liggéey bi naka ngeen si nekkee ak nan ngeen siy doxee.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen nuyu, di leen nuyu bu baax, di sant bu baax, di sant suñu mag yu baax yi ci koñ bi, ndax ay xale bu ñu jógtee dara ñu jàppale leen ci rek, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax amel nañ leen àq. Démb ci guddi fi lañ toogoon taar rajo bi ba yenn heure yi, te xam nga ni correctul ci mag ñi. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant Yàlla bu baax. Safar bi nag yàgg nañ koo def, bi mooy cinquième fois. Ñuy sant bu baax ndax yokkute bu baax lañ ci gis. Dañuy xëy toggu laax, def ay wàcce kaamil, daal di waa kuréel ñëw def ay xasida yu neex, ñu pare togg ay añ. Togg nañ ñaari mbana laax, togg ñeenti mbana ceeb, togg ñaari mbana petit pois reer ak mbana mbaxal. Loolu pour guddi gi la. Sant daal, defar nañ ba mu baax.
Jërëjëf soxna Ndeye si leeral yu am solo yooyu. Ndeysaan nee na ay tufe am na fi, ay mbaxal am na fi, ay laax am na fi, lépp am na fi, ndax sun Serigne Touba moo ne woon xarajtu yow ma sapi zamini asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Kon mel na ni bis boobu ñoom ñu ngi koy dundal ni nga xam ne noonu la ko Serigne Touba sunu yaakaar tey ëllëg santaane woon. Waaw, mu mel ni dégg naa tamit sa premier jour ba ngeen ko tàmbale woon di ko def. Ñu bëgg a xam tamit ci premier jour bi ba léegi da ngeen di continuer waat di ko def ba kër ngeen di dem Touba, wala tey jii rek bu yemee rek kenn ku ne day delluwaat si ay itteem? Bëgg nañ ngeen indil na foofu ay leeral bu baax.
Waaw, ñun dañuy xool premier benn fan ci bisu safar bi rek Ñu dajale li ku nekk sa doole li nga am, ñu dajale ko defar ay carte soutien, ñu jàppale ñu ci, ñu boole loolu defar ko. Benn fan bi rek la ñuy def, dañuy def weeru safar bi benn jour lañ ciy tànn defar ko. Bu ñu defee jour boobu, bu ñu paree dañuy bàyyi noonu ba màggal ga, parce que yoruñu daayira du dara, ay xale yuy liggéey di daan seen doole lañ, ñooy cotiser ci seen biir daal di def lii.
Jërëjëf Soxna Ndeye si leeral yu am solo yooyu. Kon mu mel ni li war na leer lépp lu si ëpp Soxna Ndeye leeral nañ ko, waaye nee na ñun duñ taay benn yoon, ndax ñun dañuy yokk cere dolli ñeex yokk saxaar mi karaw delloo gileem gi gànnaar. Ba tax na dañuy jaadi jàllaat si biir mbooloo mi bu baax gën a leeral, ndax bis bi lépp war a leer, ndax nee naa la ak Zik Pro Média léppay leer incha allah rabbi. Kon bu ko defee danga may daal di topp rek, bu ko defee ma daal di wëriwaat yeneen Baye Fall wala yeneen Yaay Fall incha allah. Waaw. Waa jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur u Zik Pro Média, mu mel ni ñu ngi fii si Parcelle unité 11, fa waa ndaw yi Serigne Touba fas yéene fi amal safar gu mag. Safar gi nag macha allah doore nañ ko njàngum alxuraan comme ni ñu ko waxee woon si sunuy kàddu, waaye mel ni ñu ngi nii si guddi gi nag, mel ni waa daayiratu Touba Tawfeex bu unité 13 ñoo war a commencé guddi gi ni. Mel ni ay ndaw yi Serigne Touba la, ñu ngi nii fas yéene defaraat seenu kuréel, fas yéene amal njàngum xasida mu kawe. Mel na ni ñoom nag ñoo ubbi njàng mi, waaye mel na tamit ay yeneen i jàngkat ay yeneen i daayira danañ fi teew ak yeneen tuddkat yàlla yoo xam ne ñëpp danañ fi ñëw incha allah bi fas yéene màggal guddi gi. Waaye mel na ni tamit Serigne Galas Mbacke moom Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhla, xam naa mi ngi si yoon di ñëw, moom tamit ndeysaan dana fi ñëw teewee bis bi. Kon bis bi macha allah rabbi.
لم يكن مبارز
وزباقين قلوب رفا فادي ناديت ربي الكريم بكتب ليس كريم أنوارها وليارو أحمد خير فادي الله رب العالمين صلى على الآمين في الملائكة مكملين وجسدي الله رب العالمين على الآمين في الملائكة مكملين سادي الله رب العالمين على الآمين في الملائكة مد الخبير والكبير من لا يبور من اللؤي. مد الخبير والكبير من لا يبور من اللؤي. مفتاح ربي ويبي مهابي دلالي من خلالي انتهاء وقد زافا دم ترابي لا ترابي بلا ترابي ولا أنا يلو سكوري إلا شكوري على شكوري ثنائي إلا تغير مجلس سخي باب رقي نداه لم قلبي لقلبي أو داعي سلبي خير العباد كبادي مبادئ لك تورو مهورو يوم يا ذا الكتائب رتائي لخير دائي شفائي غروبي ظروفي مع الغروب لسان شكري خير ما أغري لا إلى سلام أبدي كلامي بلا ملامي ولا خلاء أبدي لساني مع لساني لمن كساني لقد بدا لي هدى لي بلا جدال. إيوا الله ربي دوبي لو أبي توا هو الكريم به أروم يريم توا أتشكاهم دواء سناء أناء سناء مراد لو نعوت وما جفوت وما سبوت مراد أبنى فتوني متوني مع المتوني هدى المريدان مريدا نعم الفريدان وجدت صوم بغير ما أجري على الألا وجدت شكري لمتسكري من غير ما أجري على بوساتنا لجل أيام بوسات من بوساتنا لجل أيام لا تسري متجلدا ناسوان أمو يا ساتوا عبدا سبو بمطالع حكيم سن تواي لا تتغي رب الورى رزق الذي وصل إلى متخافزا ينال العلم نائل كوي واعتزل من ردان لا تفتري يا فتى رامي دجا لا تفتري يا فتى رامي دجا لا تفتري يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي. يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي. أنت عزي ومفخري، أنت جاهي، أنت كنزي يا فخر كل لبيب. يا رسول الكريم أنت إمامي، صنت فوقي تحتي ورائي أمامي. زاد ربي بك لعينا معينا عن جنابي وكان يا إمامي. زاد ربي لنا كل شيء قاروا لي بمصطفى وأمامي. وجه الله سرمدا للمخافى من
خير سلام نعم إمامي.
يا كتاب الكفر والبغورا قائدا للذي يحب غورا. يا كتاب الهدى والبخورا قائدا للذي يحب غورا. أنت زادي إلى الجنان ونوري. قد نفيت دهورا. يا كتاب كفى الهدى ولا قد رزقت به. أنت حبيبي وخليلي قبل كنت طبيبي. أنت كنزي دنيا وأخرى وجاهي. أنت عزي يا عز كل لبيب. يا كتابا أناجي مجيبا ليقود
الذي يسود نجيبا.
بكودي إرداء أراني.
سول خير در وسوء دواء. رمت تعظيم مالك عن صلاة للذي قل إليه مجابا.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur Sig Pro Média. Kon ni leen ko waxee rek, mu mel ni tamit waa daayira Miftahun Nasri bu unité 11 ñoo fas yéene yëkkati xasida Serigne Touba yi. Comme ni leen ko waxee rek, bis bi incha Allah rabbi dana ala doome trop, ndax xasida Serigne Touba yi macha Allah dana fi jib bu baax a baax a baax. Mel ne kuréel bi nga xam si ni mooy ndawi Serigne Touba taxawal fii liggéey bu am solo. Mu mel ni daayira Touba Tawfekh bu unité 13 ñoo ñaan sàng, waaye waa daayira Miftahun Nasri bu unité 11 ñoo fas yéene yëkkati xasida Serigne Touba yi. Kon bu ko defee rek dañ leen di bàyyi daal ñoom tamit ñu yëkkati xasida Serigne Touba yi ba ci kanam incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
لم يرني مبارز وبيت ربي بارز إبليس لا يبارز ينال الأغادي لم يرني من اختار أمل قلبي مالا وليأخذ بقرار ربي ما لم يهدي الله كان لي بما يبقي لا بما قد منصرفا بسفري نجد ربي الكريم بكتب ليس داري أنوارها وليار أحمد خير سفري. على
Seytaani rajimi. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin. Wa minazi
من قرأ. وبيوري من قرأ خير سواء الأقام هذا الذي قد سيارهم بردا وخيارا من قلبه تغير في الأيم في البساري هذا الذي قد سيارهم بردا وخيارا من قلبه تغير في الأيم في البساري. دل البزار ما لا يزال من بزار وينام لينازل وقدني بالكرم ملك البزار ما لا يزال من بزار وينام لينازل وقدني بالكرم ملك البزار ما لا يزال بالبزار وينام لينازل وقدني بالكرم. البزار ما لا يزال من بزار وينام لينازل وقدني بالكرم ملك البزار ما لا يزال من بزار وينام لينازل وقدني بالكرم. نقل المنتقى زبال خير المنتقى وغداني ما تقى مؤمنا للأنام يسود خير المسالين ما بالأكمال مكمل إخلامه بالقلم ولد أجر جميل بقمة ما يقومون فخدام تامين مبارأ من ألم ملك مدسين كل وقت الفنون وزادني عن وجالبات سقامي إلى سوى قلب لم يهم كرام ولا وزير بساتارا وزانا.
ندامي وجالبات ظلامي نبيت لسلام بالله ربي المهين لغيرنا ويهين بلا تعلم يقول المريد للقادر باقي المريد مزازحا كل مريد إلى سوى معلمين نبينا ما دار لغير ذات والخلاء وليس يكن سارا بالأكرم نبينا ما دار لغير ذات والخلاء وليس يكن سارا بالأكرم.
Macha Allah, defe naa ren ji la 5 at. Ndeysaan, soxna Jabu mi ñu toogal, dégg naa ba si 32 500 yi sax moom fi la ko fekkoon. Macha Allah, kon ndoortel bis bi mel na ni fi la ko fekkoon. Soxna Jabu, dañ lay jox sunu kàddu rek di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu ko defee nga nuyoo mbokki téléspectateurs yi, bu ko defee ñu laaj la tuuti si bis bi, nga daan ñuy tontu.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokk yi, di leen gërëm, di leen sant, di nuyu dëkk yi ak xarit yi, ndax lépp ñoom la. Barke Sëñ Fallou. Bés bii nag tey jii lii lan si doon ñaan Yàlla te am na. Sant ñu kenn nag, Yàlla ak Sëriñ Touba mi nga xam ne moo tax bés bi am, moom la ni njëkk sant, di ko gërëm, te lépp moom la. Ma fa jógee may sant Laay, di sant Malick, di sant kii Baylaat Abdoulaat Mbacke, duma ko fàtte, ku fàtte démb doo gor. Barke Sëñ Fallou. Koro bi mu ñëwee ne ma Laay Banza si kër famille Tijaan la juddoo, fa la yaroo, mu juddu bëggal boppam murit saadix. Koroog fi ma fekkee sama place may jaay ndékki, daa ñëw ne ma: "Njëbu, mais Njëbu, damaa bëgg safar." Ma ne ko: "Dangaa bëgg safar?" Mu ne ma: "Waa." Ma ne ko: "Dañuy safar, waxal ban bis nga ko bëggee ak kañ lañ koy jàpp, nga wax ko ñu safar, dañuy safar ba mu neex." Barke Sëñ Fallou, ma def ko kaf, mu def ko dëgg. Damaa toog rek mu indi 20 000 francs jox ma, ne ma: "Téyel." Ma ne ko: "Lii nag?" Mu ne ma: "Dañuy beñe." Ma ne ko: "Ah Laay, lii dina neex de." Mu ne ma: "Day neex, dañuy safar." Ma ne ko: "Ah, dinañuy safar?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Barke Sëñ Fall, dañuy safar." Buur na Yàlla, ñu xëyaat amaat 12 000 mi 32 000. Barke Sëñ Fall, ñu def ko ba tey jii ñu cinquième année ñu rey nag. Waaye ku am doole dañ laa dooleel. Waa koñ bi seetaanuñu si dara, ndax lépp ñoom la. Commencement bu bonee, bu baaxut kenn du ñëw, bu baaxee rek la ñuy ñëw. Lu baax nag moo jara wut. Man Jabu sant naa Laay, gërëm naa Malick, gërëm naa Baye Laat mi Abdoulaat mi dëkk Kër Messa, doo Messa, ndax lépp ñooma. Barke Sëñ Fallou, lépp ñoom la. Ñoo xam li ñu bëgg fii, yal na leen ko Yàlla may. Sëriñ Touba di leen jàppale at bu jot ñu koy mën. Barke Sëñ Fallou.
Waaw, mu mel ni leeral yi am na solo trop. Ñu bëgg a xam maanaam bi ngeen ko dalee def ba léegi, maanaam ban yëg-yëg nga ci am ak première bi ak ba fi mu toll nii.
yokkute Yokkute, yokkute ak bànneex ak mbégte, ndax nee naa la loo gis si wàllu Sëriñ Touba du am tànk ginnaaw, tànk kanam rek lay am. Day metti rek waaye day dem.
Noonu macha Allah daal, samay olof moo leeru. Waaye kon bu ko defee soxna Ndiaye mi ngi ni toog sama wet, moom tam mel ni porte parole la su ma juumutu. Kon xam naa ni dañuy tënk rek, bu ko defee nga leer na ay kàddu yu gàtt, maanaam dipp ba ngeen ko dalee def ba fi mu toll nii, ban yokkute ngeen ci am wala ak ban yëg-yëg ngeen ci am, ndax dañ ni yoonu Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Waaw, kon nag gis naa ni moom macha Allah, ku gis seen sañse rek xam ni macha Allah yokkute am na, ndax ku yokk cere di nga dolli ñeex, yokk sa xar mi karo delloo gileem gi gànnaar. Kon bisimilah si kàddu gi.
Sëñ Tuubaa, bisimilah. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant.
Comme ni ko jabu sama mag ji waxee rek, man wax dëgg fa Yàlla wax ji de mënu ma ci dara, mais dañ ciy sànni suñu kàddu rek comme ni mu ko waxee. Safar bi moom ni mu ko waxee rek ba ci 32 500, 20 000, loolu lépp commencement bi. Macha Allah, bañ naka ba jour boobu duñ ko fàtte, ay ceebu jën lañ def. Ñëw séddale beñe yi. Deuxième fois bi même chose, dañuy màjjal ba yenn heure yi ba fajar gi sax dem ci guddi nii ma lay waxee nii ba tey nii pareeguñu ci màjjal, ndax ñu dawuñu ci dara. Même suñu nee ni da ngeen di yalwaan sax dañ koy nangu, yoonu murid moom ñun faalewuñu dara, ca kaw ca kanam nañ comme ni ñu ko waxee. Waa koñ bi ne ñu ngi leen di sant di leen di gërëm. Laay seen waa kër ñoom ñëpp mënoon na bàyyi koñ bi defee ko seen buntu kër, mais daa bàyyi seen buntu kër ñëw ne ci koñ bi la koy defee. Kon 8 ak 11 ñu ñëpp benn lan ay ma rek suñu yaay ñi ñëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ca kaw ca kanam daal wax ji mënuñu ko.
Jërëjëf Soxna Ndiaye. Ndeysaan, kon ni ma leen ko waxee rek, man du ma bàyyi benn yoon, nee naa leen man moom chaque jour dama leen koy toppal ba mu leer ak Zik Pro Média. Kon bu ko defee soxna Coro mu Serigne Saliou Mbacké, kon dama si yokk bëgg jàmm bëri jàmm, ndax boo gisee rek ak neex deret gi mu neex deret ak neex gi mu neexee ree day neex a dalal, di ko laaj si li nga xam si mooy bis bi nga xam si ni taxawal ngeen ko. Ma bëgg a xam ban yëg-yëg nga ci am, ndax mel na ni boobu léegi yaa ngi ree, xam naa ay Sëriñ Muntaxa gi la ni ñëpp ree.
Macha Allah, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen remercier ci seen déplacement bi ngeen ñu defa ni rëy na lool ci ñun. Ah, mbégte gi de moom safar gi rek ko ko war moom vraiment. Ma ne mbégte bi moom safar gi rek ko ko war, moo ko waral daal, ndax Serigne Touba moom lim liggéey ba Yàlla may ko lii dafa nekk lu rëy. Kon ñun fuñ toll dañu war a di ree, di kontaan, di bég, di dund mbégte bi daal, macha Allah.
Yow li ma bëgg a xam mooy 32 500 yi fi la la fekk, wala yow affaire bi da ngaa dem ba mu dem ba toll fenn fi rek nga ñëw, ndax am na ci ñoo xam moom buy door dañ naan ah naa bàyyi ba mu gën a kii rek, ndax loolu fi la la fekk wala?
Dëgg la, 32 500 yi fii la ma fekk, lépp fii la ma fekk, ndax dama di raq Malick Laay Batza nekk doom ndayu Malick njabu mi nekk suñu mag ju baax di sëy ci koñ bi. Du dëgg, 32 500 yi fii la ma fekk, c'était en 2017 si je me rappelle bien. Lu ndaw lañ defoon, defuñu woon sax lu rëy, ay beñeek ceebu jën laa yaakaar ni lañ toggoon sax jour boobu, mu nekkoon lu ndaw, waaye nag li nekkoon ci xol yi ëpp na lool ba Yàlla def tey jii nii ñu yeew suñu ay nag, def suñu ay ginaar ak di berne lu ne ñu koy togg ay laax ak lu ne, macha Allah, berne gi bari comme ni ko sëñ bi bëggee, ndax sëñ bi lim bind yëpp dafa leer naañ. Nee na balaa alxuraan gee xasida yi ñi leen di fekk si ak ñi ngeen war a tere nag nga leen a berneel berneel ba pare, xasida yi doog a ñëw ak àcce alxuraan gi. Ndëgam loolu ëmb àddina moo di lépp, waaye sëñ Touba da cee wax berne gi, nee na ginaar ba ca gëléem lu ci waaye am na ko ko màggalee bësam bi nii, màggalu borom bi dong la. Ñun nag mënuñu, waaye ci liñ tàmbalee ci 32 500 yi ba tey mën a yeew nag, ñu ngi koy ñaan Yàlla ak bés bi tey ñu koy màggalee borom bi, ñu fi yeew ay gëléem ak i nag ak i ginaar ak lépp.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi, ba tey nee na leen du ma bàyyi benn yoon, ndax alkaati du bàyyi dóor. Bu ko defee ñu ngi mel ñu ngi toog soxna Mbène bu Go Faye. Macha Allah, boo gisee sañseem bi rek xam ne bis bi macha Allah cofu ko benn yoon. Bés bi xam naa dafa dikk fas yéene dooleel ay xaleem, fas yéene jàppale ay ndawam, ndax ku ko gisee xam ne mësul seetaan xale yi, mës a seetaan koñ bi. Kon bu ko defee da lay dékk sunu micro rek nga leeral nu ban yëg-yëg nga am si bis bi ak ban taxawaay nga am si bis bi, soxna Mbène bu Go Faye.
Waaw sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di wax ne alhamdulilah, ñoo ngi sant ki tax ñu tal ko muy Serigne Touba. Ñoo ngi koy sant borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu neex bi. Ñoo ngi santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax, ziar mbokk yépp ci weeru safar bi, ndax ñun ay jullit lañu di ay murit it nag. Weer wi rek la ñu am, waaye bis bi rek nag la ñu am muy 18 safar. Kon ñoo ngi sant Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla lépp luñ ci def ren bu déwénee Yàlla na am lu ko ëpp. Di ñaanal suñu xale yi nag, di leen sant di leen gërëm ñoom ñi taxawal bis bi, ndax nag Yàlla mënoon na leen a xiir ci laneen wala Yàlla la xiir leen ci faneen, ndokk nag bi leen Yàlla xiiree ci liggéeyal Serigne Touba, ñuy ay doom yu neex a jur. Macha Allah, defuñu lara lu bon. Bu at mi weesoo la ñu commencé di waajaat ba at mi dellusiwaat, ndax xam nañ luy njariñul safar, ñoom ñam nañ ko, xam nañ ko. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, lu ñu man ren bu déwénee yal nañu man lu ko ëpp. Ñi sant bu baax nag ñi nga xam ne ñoo ko taxawal, mooy Lay Banza ak Malick Ndiaye ak Ndiaye Ndeye Bee ak ñoom Njëbu Faal ak ñi ko àndal ñëpp, ndax ñooñu dañoo ne ci bopp bi, waaye waa koñ bi yëpp lañ ko àndal, ndax ay doom la ñoo leen jur. Kon bu ñu jógee rek ñun ñëpp dañu jóg fekk si leen.
Ndax doom lañ yu ñu jox cër. Di sant bu baax a baax nag ñëpp ñi ci teg seen loxo. Waaye di sant bu baax it sëñ Galas mi nga xam ne moo fas yéene ñëw jëmmal si xale yi. Ndax sëñ Galas bu ñëwee ci safar war na cee ñëw. Kuy sa baay sëñ Abdou Karim, kuy sa maam Serigne Fall, kuy sa maam Serigne Touba, kooku buñ lay tuddeek safar war nañ la koo mën a tuddee. Kon sëñ Galas ñoo ngi koy ñaanal mu egseeg jàmm, waaye yal na ko fi Yàlla bàyyi ba ca kanam a kanam a kanam a kanam, ndax mooy sëtub Galas. Di sant bu baax nag sama leader Papa Kori Fay goo fay, ndax moom it teg na ci loxoom, ndax mooy góomu Parcelle, góomu xale yi. Di ñaanal ko bala ñu fee teewaat déwén, yal na ko Yàlla jox mairie Parcelle ci barke Serigne Fallou mi nu yaakaar. Wasalaam.
Jërëjëf soxna Mbène bu Go Faye, macha Allah, kàddu yi rafet na, am na solo. Boo gisee rek xam ni coful bis bi ñëw na fi ni mu fi war a ñëwee, waaye dox na si ni mu ci war a doxee, waaye wax na si ni mu ci war a waxee. Kon bu ko defee dañuy daal di àndaat ak ñoom moom jeex tàkk. Ban yëg-yëg nga ci am ak tey ji boo leen doon dollee, lan nga leen di wax? Ndax nee na mag du Yàlla waaye yàgg na ak suñu borom. Kon bisimilah sunu yaay.
Waaw, asalaamaaleykum yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla tamit seen jéego yi ngeen def ba ñëw ngir bis bi, yal na leen ko Yàlla fay ci kàttanu Yàlla. Di leen ñaanal nag seen liggéey bi yàlla na gën a jëm kanam. Di wax ne bés bi ay xale yu dëkk ci sunu koñ bi la ñu jur leen, ñoo ay xale di yëngu ci affaire Yàlla ak yonente bi. Kon lu ñu jàppoon ñun ñi di seen waajur dañ koy bàyyi ñëw jëbbal leen, ànd ak ñoom ci bés bi ci kàttanu Yàlla. Loolu moo war sunu toowaay tey jii, ñu bàyyi sunu ite yëpp nag ñëw accompagner xale yi, parce que li ñuy def c'est pas évident ci jamono ju toll nii. Xam nga li ma la wax, ndax defuñu leneen loo xamante ne neexul Yàlla, neexul yonent bi, ndax ci koñ bi la ñu juddoo, fi la ñu màggee, ba léegi ñu nekk fii di dox ci lu mel nii. Kon dañ leen ci sant, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, te li ñu fi ñu teg seen tànk foofu la, ndax lu nit di def rek na Yàlla ak yonent ba tax.
Jërëjëf sunu yaay Ramatu, kàddu yi am na solo. Waaye tey jii ku ne xam na ni jamono jaxasoo na, te heure bi war naa fekk kenn ku ci nekk rek am ci leneen loo nekk, waaye ñoom defuñu ko. Loolu yéen a ko def si ñoom, wala ñoom danoo màgg rek xam li leen war ñu nekk si, wala yéen yéen leen yar si ngeen ñu jaar si tànk si jaar si yoon woo xam si ni yoonu siraata mustaqim la?
Waaw, parce que bañ juddoo ba am 6 ans ñu dalal leen alxuraan. Kon ñun ñu seen waajur, ñoom ñii ñu jur leen, dugal leen, tàggatal leen ci alxuraan. Kon buñ defee lii duñu jaaxal, parce que balaa ñuy dugg école primaire ci alxuraan la xale yi jànge ba wàcc ñoom ñëpp nag. Waaw, di tête aux pieds ñoom ñëpp nag, wax dëgg Yàlla ma xam leen, xam seen waajur, diine rek a leen ñor ak yoonu jàkka ja. Kon bu xale yi defee lii duñu bett ñun, parce que woote wuñu baal, woote wuñu leneen lu dul ci affaire Yàlla ak yonente ba ak Serigne Touba. Kon daal di leen ci ñaanal Yàlla rek, te xam ne tamit fi ñu teg seen tànk foofu la, ndax fi jamono jiñ toll nii ku dawul dem ci Yàlla ak yonente bi réer ga, te tamit di nga sonal say waajur, sonal say dëkk, yàq société bi. Kon lii mooy dëgg, alxuraan mooy dëgg.
Jërëjëf, xool sedd na waaye xel tamit dal na, ndax mbir mi mel na ni lépp taw feexe na, ndax bu ndawee ba ay ndaw taxawal bis bu mel nii, seeni yaay, seeni wayjur yu góor, seeni ndajaay, seeni mag, seen rak, ñëpp ñëw ànd ko ak ñoom. Kon macha Allah, kon bis bi dañ leen ñaan Yàlla Serigne Touba teg loxo, ñu dem bay rey ay gileem ak i nag ak lépp loo xamante ni rek sëñ bi tudd na ko si màggalam gi, ndax moo ne woon xarajtu yow ma sapi sàmmini asar li xidmatil muxtaari fi sëhri safar, muy bis boo xamante ni sant Yàlla la si woote, waaye bernde si alxuraan, bernde si xasida, waaye bernde si lépp loo xamante ni rek lu dagana jëfandikoo la. Kon bu ko defee ba tey, jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi, nee naa leen bis bi nii rek la mën a mel, ndax nee naa leen bés bi faaw day alaa dawme, waaye tey du man day alaa dawme, dama naa day dawme alaar, ndax la ko jar moo ko jar, la ko jëru jëru ko, ndax defe naa Go Faye mi lu ko yëkkati lu nekk rek du lu ndaw. Kon yaakaar naa ne bu ñëwee si bis bi rek def na la ko war. Macha Allah, dama ni ndox saa yu demee bay lakkale daa jël ci koy jàmbur, ndax Go Faye mi macha Allah boo gisee mu teew fii rek xam na ni jàppale na xale yi bu baax a baax si safar gi nga xam si moo am si unité 11. Kon Go Faye, futur maire Parcelles, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax, di la wax ni la si Pro Média ñëw na fi fas yéene sekk yow ay laaj yoo xamante ni mi ngi jëm si ndaw yi nga xam yaa ak ñoom a dëkk. Bi nga ñëwee gis naan accueillir bi am na solo lool, kenn ku ne daw na, kon mel na ni yow amal nga leen njariñ. Kon ñu bëgg a xam yow safar gi nan nga si doxe ak ban yëg-yëg nga ci am.
Ndax yow moom xam naa ne lu ndaw du la yëkkati, kon ñu ngi lay jëbal kàddu gi.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi nuyu téléspectateur u ZPM TV yëpp, di nuyu waa Parcelles Assainies yëpp. Mais tey nag dafa nekk jour spécial ci man, ndax fii ma ñëw si dafa nekk sama kër, wax dëgg Yàlla, ndax fii samay yaay laa fi am, samay sœur ak samay rak. Safar bi ak daayira bi, man dama see bokk, parce que xam nga boo ñëwee si daje, nit ñi jàppee la comme seen frère, yow doo mën lu dul delloo leen à 100%. Politique boolewuñu. Man je pense que muy xale yu ndaw yi, muy xale yu góor yi, muy ñoom benn ak jigéen ñi ñëpp ak sunu yaay booy yi, dañ ma jàppee ni koo xamante ne membre de la famille la. Donc bu ñu ayee safar, ñu dañ ci sawar ñëw, ndax day am ñoo xamante ne dañuy woo si leneen, mais ñoom ñu woo ñu si liggéeyu Serigne Touba. Mu nekk lu nga xamante ne nag c'est côté religieux la, kon dañuy sawar def suñu doole. Peut-être nag tey du ñu matale, parce que bu nekkoon suñu sago, ñun ñooy def lépp li nga xamante ne moo fi xew, mais sàkk nañ tuuti si li nga xam ne mooy suñu doole, bokk ak ñoom, bokk ak ñeneen aussi, parce que tey dañ toll fu nga xamante ne safar bi ñëpp a koy defandoo. Kon ku si nekk di nga jàpp kii, jàppale kii, jàppale kii, moo tax du ko matale. Mais daal yal nañ Yàlla déwén incha Allah ñu jëndal leen nag incha Allah, te am nañu yéene bi. Donc di remercier Soxna Mbène, di remercier ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si daayira bi, te leen wax ne daal li si kanam rawuli bët, te fii ak 4 mois incha Allah dinañ fexe def suñu kéemtalaay kattan, ñoom ñu jàppale ñu, ñu gagné élection municipale bi, nekk maire Parcelles Assainies, doxal ko, Parcelles gis seen bopp. Loolu daal moom mooy suñu tànk. Jërëjëf.
Jërëjëf Go Faye. Maanaam danañ ci dugal beneen question, ndax dañ ni xale maanaam bu gisee koo xamante si nii daf koy domp, di ko jami baaraam, du ko mën a topp, waaye bu gisee koo xam ne da koy raay, di ko nengi nengal, day daw di ko wuti. Ndax gis nañ bi nga ñëwee, ndax dofunu yaay booy yi, baay booy yi, xale ñëpp daw nañ gàttanu si ne. Loolu lan la? Lan la loolu moom? Bëgg na maa xam secret bi lan la, ndax man ma fi ñëwetee ñuy daw di ma gàttandu.
Mais dañoo baax rek, dañoo baax. Xam nga fii dama fi am samay jigéen yu mel ni Soxna Mbène, am si samay rakk yu mel ni ñoom Caat ak ñeneen, am sama yaay aussi yoo xam ne ñoo dëkk si koñ bi, am samay rakk ñoom laay Benza, ñi nga xamante ne dañ ma jàppee koo xamante ne daal si kër gi laa bokk. Loolu rek la. Et puis nit bu la fonkee moom da nga koy fonk. Donc comme sëñ bi mi ngi ñëw moom, xam naa du ñàkk ma bàyyi leen ngeen dem filmer ko.
Xam naa dinaan la seet si sa kër, ñu waxtaan si leneen. Ah kon incha Allah ji ne cameraman bi danga may topp, bu ko defee ñu daal di num tuddati, ah dañuy topp, ñu daal di dugg si mbooloo mi bu baax a baax a baax, ndax xam naa daa mel ni kilifa gi mi ngi.